صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم.
Ndax xutba bi boo koy jàngat lépp, mu nga jëm ci taqwallahi, muy ragal Yàlla, ma ngay jëm ci bàyyi lu bon, ma ngay jëm ci ak bokko, ma ngay jëm ci yërmande, ma ngay jëm ci dimbalante, ma ngay jëm ni nawlante, ma ngay jëm ci respecté ñi nga xam ne ñooy say kilifa, waaye ma ngay jëm ci yërëm ñi nga xam ne yaa leen féete kaw. Loolu rek mooy lislaam. Te it wa taawunu alal birri wa taqwa, loolu la Yàlla waxoon. Yàlla ni sama borom subhaanahu wa taala nii na ngeen dimbalante, jàppalante ci lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne leen yóbbu ci seen borom. Wala taawanu alal ismi wal udwan, waaye lépp loo xam ne ak noonoo la, mbañeel, xeebeel, kañaan, sama borom ne na ngeen ko daw. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu dégg ci bés bi. Loolu it moom la Cheikh Al Khadim radiallahu anhu taala jàngale woon ca xasidaam ba muy wooteeg bennoo: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida. Ne wirdu woo jël rek, yow mbokk mi, da lay yóbbu ci Yàlla. Kon mooy bennoo ngoog, jàppal fa nga jàpp, ma jàpp fa mu jàpp, te ñu ànd jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk ma ca Njaasaan, Cheikh bu Mouhamed Kounta it ndigaan ndi ndénkaane loolu la joxe woon: muridana kun aabidan wa nasikan mustamsikan bi hablillahi albani, fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbil xalqi wal akwaani, man qaala laa ilaha illa Allah fa kun lahu awnan bila istizaan. Cheikh bu Mouhamed nee na sama taalube, li ma lay sant mooy jaamul Yàlla, jubal, nekkal ci lu baax, dawal lu bon, na nga bokk ñëpp, bul ràññale, bul tàqatle. Waaye li ma ciy teg mooy képp koo dégg muy jëfandikoo baatu laa ilaha illallah, na nga nekk mbokkam, nekkal xaritam, dégg dimbala, lu mu xewle demal te bu ci xaar sama ndigal. Lii rek mooy islam, Xaaji Bécaye Mbaye.
Jërëjëf.
Représentation diplomate yi ñëw, ndax bu ñu delloo day tax ñu gën leen a fonk, wala ndax yëg ngeen ne daal émigré yi wax nañ leen ne.
Fi ma koy tàmbalee mooy fiñ gën a jege. Ambassadeur Mauritanie bi mu ñëwee dafa wax ne Sénégalais yi amoon jafe-jafe ci accord de pêche ak Mauritanie bi mu ñëwee bi, te loolu Sénégalais yi la, newuñ Mauritanie kese, Sénégalais yi lañ wax. Donc Cheikh Sidi Mokhtar waxtu ko ne ko ñu seet nuñ mën a leen a jàppale ci loolu. Ba mu demee, bi mu ñëwee ci màggal gi, dane bi ma fi jógee seet si sëñ bi, fekk ko ca tool ya, lam ma waxoon diis ma ko, waxtaan naa ci kilifa yi ba am na ay buntu yu ci ubbi ko yoo xam ne gis nañ ne luñ mus a signé, signé nañ ko ren. Kon wane na ne kooku gannaaw Yàlla Cheikh Sidi Mokhtar moo tax mbooleem itam réew yi nga xamante bi seen ambassadeur ñëw nañ fi, noonu la ñuy continuer di waxtaan ak ñoom. Mboolem tournée yi ñuy def itam yëpp, moo xam waajal màggal gi la, waaye tournée yi nga xamante bi sëñ Mamor moom lay def, nga xamante bi ku ne gis na ma ci fu mu ci dem, donc ña ngi koy ànd. Foofa la ñuy commencé di gëstu seen mbir, di waxtaan ak maanaam ña fa dëkk, ñi nekk fii itam ñuy waxtaan ak ñoom ba jafe-jafe ji diggante bi gën a ratax. Te loolu buñ koy def, duñ ko def ngir ne ñi ay murid lañ wala ñi ay nangam, dañu koy def ne ñi ay Sénégal lañ tout court. Xëy na sax mën naa am ñenn ñu jul, parce que l'islam moo yaatoo noonu, Sëñ Tuubaa maanaam mbirum Sëñ Tuubaa moo yaatoo noonu, du xàjjale kenn. Donc wala mu naan kii fii la bokk, kii fii la, ndax loolu la ñu Cheikh Sidi Mokhtar wax. Defe naa ne kenn ku ne gis na discours bi mu njëkk a def. Kon loolu wane na ne kon man ma am ci xam-xam boo xamante ne bi xëy na ku ne xam na ko, parce que man defe naa ne nekk naa bitim réew, ci benn réew, benn dëkk, lu jege 25 at. Donc ba léegi donc jóguma fa complètement. Kon su ma nekkee ci liggéey bi fii, xam ñoom la ñu nekkee, la ñu liggéey itam, toujours dinaa ci mën a maanaam am ay tànk yu ma ci dox, ndax kii ñëw bëgg laa fajal te xamul li ngay dund, kii xam li nga dund, xam ko, suivre ko de près. Kon loolu kon muy la am importance. Yéen itam li ngeen def muy ndam loo xamante ne bii, ndax communication dafa am maanaam jumtukaay bu am importance la ci mbir yëpp, rawatina moo xam yi nekk ci biir réew mi, yi nekk ci biir réew, waaye nag ñi ne ci bitim réew ñu dem ba fu ne ñu dégg fa maanaam ay chaînes yoo xamante ne bii donc yeneen groupe yi ñoo ko moom, yeneen dëkk yi ñoo ko moom, ñu dem ba Sénégalais yi xalaat ne niñ ko amee fii am nañu plateforme yoo xam ne ci internet la nekk yu bari, mais am télé boo xamante ne bii encore maanaam Sénégalais yi ñoo ko créé, dégg nga, mu nekk bitim réew, ñuy ànd di liggéey, di jokkoo ak télé yi ne ci biir réew bi. Kon dama leen ñeen itam ñu ngi leen ndokkeel, ndax nit ki lu muy def lu mu am solo, bu ci communication manqué, duñ ne dañ koy wone ngir puukarewu, waaye nag kuy def la ngay def te bëgg ñeneen di ci roy, Bëgg njariñ li gën a mat, gën a law, faw bu amul une bonne communication, kooku dina doon loo xamante ne bii maanaam la ñuy def léegi. Kon mbooleem yëngutu bi ngeen di yëngu, maanaam ci xeet wu mën a doone ci, dégg nga, ci communication, ñu gis ne am nañ ci ay avancées yu bari. Kon yéen itam ñu leen sant ci loolu. Dégg ma nag li sëñ bi wax léegi, dégg nañ ko lépp nag. Ñu fexe ba ñun ñu di ko def avec donc déontologie, di ko def ak nag maanaam donc respect, di ko def ak itam xam liñ doon, xam suñ culture, bañ a topp maanaam par exemple addina bi rek wala ñu roy ci ñeneen ba tax ñuy am ay dérapage yoo xamante ne bii. Te defe naa la loolu sax message bi sëñ bi joxe ci discours sëñ Cheikh Bass dégg nañ ko. Kon itam yéen itam ñu leen sant, leen gërëm, tey ñaanal Yàlla maanaam Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko ak mboolem suñ kilifa yi ak mboolem jullit yi, te leen ñaanal Yàlla yéen itam ci taxawaay bu rafet bi nga xamante bi màggal gi. Kon bilan bi positif na. Am na leneen loo xamante bi dañ koy ruumandaat. Bi ñu defee colloque bi, am na ñu bari ñoo xam ne gis nañ ne pourquoi ñuy waxtaanee le soufisme, maanaam nan la mën a indee jàmm ci àddina bi. Te loolu bu ñu ko wax soufisme moo jàngalee mag ñi. Mu am ay amalgame yu bari yu ci am. Waxuma ñi nga xam ne dañu jéem a attaqué, maanaam di wax ñooñu, ñun duñ leen tontu, parce que ñun li ñuy war mooy def suñ devoir, wane njàngale Sëñ Tuubaa, wane xar kanamu l'islam bu wér, bu sell. Waaye gis nañ ne Occident dafa tàmbali mel ne ñoom dañoo maanaam joxoñ won xar kanam boo xamante bi ñi nga xam ne mooy soufisme, gannaaw biñ échecgee ci groupe yiñ jëloon di leen créer, di leen negg-neggal bañ andi leen musiba. Tey ñoo wëlbatikuwaat bëgg a nekk suñu allié. May leen nag, il faut ñu faire très attention, parce que ñun nañ def suñu devoir, mais buñ ko def pour lu neex Occident, ndax Occident mi bundu xasaaloon Sëñ Tuubaa jëlu ko fi, yenn kilifa diine yi, dégg nga, ñu rey leen, faagaagal leen, ñu sànk leen, même position bi ñu jàppoon ci ñun ba ne lañ jàpp tey nag. Kon buñ jaaxlee xam ne créé nañ mbir mu ëpp seen loxo, ñu yar seen i nag, ñu wëlbati ko leen daan, ñu wëlbati ko bëgg ñoo joxoñ, ñun dañuy lànk, xam ne dañuy def suñ warugar, mais defuñ ko ngir positionnement, defuñ ko ngir def lu neex Occident, defuñ ko ngir lu neex kenn. Mais nag duñ tooñ kenn, duñ tontu kenn, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal loolu. Ndax comme nee na, waxuma la sax mbindeef la wax, yërmaane bi mu am ci mbindeef, yërmaane bi mu am ci maanaam doomu aadama, rawatina jullit, ba wax nañu ne bu leen falaatu aadoo man raytum faaw yuxrij laa ilaaha illallaah. Kon ñun duñ ŋàññi jullit, duñ ŋàññi ku du jullit, mais dañu ne ci mais suñu devoir. Mais nag wutuñ positionnement. Touba wutuñ positionnement wala ñu naan capitale des cultures, capitale de l'islam, capitale de soufisme. Non, Touba day def li ko war. Képp ku gis nag ci li muy def, foo ko mën a féetale, bu la neex nga féetale ko fa, mais ñun dañuy def suñu devoir, maanaam def lu ñu war. Te itam am nañ responsabilité bu mag, ndax am na ñu ñëw mosuñoo xam fii, mais bi ñu accès gis li fi nekk, gis li ñu leen won, nee nañ ñun am nañ responsabilité ci lu bari lu xew. Ndax ñun buñ génnee woon li nga xamante bi mooy njàngale bi Sëñ Tuubaa, dégg nga, ca nañ ko war a génnee tasaare ko, kon dina am lu bari loo xamante ne bi mën nañ caa bañ a yegg. Kon am nañ responsabilité, war nañoo góorgóorluwaat li ñuy def nag. Comme ni ma la ko waxee encore une fois, damaa defe ne encore ay xalaat lañ koy xeexee. On combat maanaam des idées par des idées. Moo tax man defe naa ne léeg-léeg mu am réaction ay nit ñi. Te itam ñun buñ occupé suñu place, def lu ñu war, am na ñoo xamante ne bii duñ fi am benn parcelle bu ñuy mën a maanaam indi jeex-jeexal wala ñu def. Kon ñun waruñoo xool ci ñoom lañ def. Te comme ni ma koy waxoon, on n'a pas le droit maanaam de faire moins que nos soi-disant ennemis, maanaam les ennemis des pensées de Serigne Touba. Kon loolu ñu xalaat ko bu wér te xam ne ñoom ña nga ca lañ nekk, ña ngay góorgóorlu, am nañ objectif, te ñun objectif kenn ëppale wuñu ko. Li ci des mooy ñu mën koo suivre, donc mën koo topp, mën koo xam, dégg nga, leeral ko, def ko ci bopp nit ñi. Kon man defe naa ne buñ occupé suñu place biñ mat rek, biñ war a am, kon man defe naa ne kenn du am maanaam benn bunt boo ñu mën a jaare. Ndax même bu nit defee dara ngeen am problème, par exemple on peut maanaam nit mën nañ koo génne, mën nañ koo éliminer, mën nañ koo rey, mais ay xalaatam kenn mënu koo rey. Kon loolu ñu xam ne kon nañ xalaataat ci mbir yi, xalaataat ne ñun am nañ responsabilité bu mag boo xamante ne bii néew ma day maanaam mën nañoo tax ba ay du am ci àddina, mais mën nañoo fexe ba jàmm ëpp ay ci àddina.
Waaw, xanaa soxna si di santaat suñu borom bu baax a baax, te di wax joo xam ne lépp rek lu nu partagé la, lépp lu nu rafetlu la, ndax sëriñ moom ay waxam ci noonu waaw rek lay sant. Moom ay waxam ndigal la ci noonu, te kàddu yi leer na. Ki ko jot lil Cheikh Modou Bassirou mu Cheikh Abdoul Khadir ni mu ko leeral leer na. Waaye li Cheikh Mountakha wax it moo nu ci dal, mooy lépp rafet na, lépp ay ndigal la, waaye da ci am ndigal loo xam ne nag dañ koo gën a safoo, Dañ cee gën a bëgg muy lu jëm ci njàng mi, ndax ëmpule wu leen ni loolu sunu yëngu la woon ngir bëgg ñu taxawal daara yi. Bu yàggul rek wax nañ ci. Kon bu sëriñ bi jógee wax ci lii, dañuy yëg ni noonu taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne lan doon ñaan sunu borom, sëriñ bi tey defal nañu loolee. Tey nangug ñaanuk Sëriñ Tuubaa googee it nga xam ni léppam lu nangu la ba noppi. Xëy na la sëñ Abdou Lahad daan wax ni sëriñ bi léppam day mel ni sirub rabal boo xam ni waxtu jot boo firee ak couleur ba nga tollool ak melo ba nga tollool, loolu moo ci feeñ. Waaye lii ñëw tey daal ñëw na ci waxtoom, ndax ñëpp yittewoo nañ ko, muy njàng mi, muy kaddu yooyu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax te fas yéene cee jàpp, fas yéene cee jëf, muy ndigal lool. Danañ ko jëfe ni ñu daan jëfee ndigal yëpp, waaye day ndigal lool nag nañ cee am xol bu sedd lool, ndax suñu yitte la. Ñaareelu point bi jëm ci surtout li mu woo nji lu mel ni ñi yore réew mi ci ñu jàppale nit ñi ci woyofal jafe-jafe yi, ñu jàppale nit ñi dëkkee ci kaw gi. Loolu it di loo xam ni lu nu rafetlu la, te ñoom it di leen wax nañu dégg kàddu sëriñ bi, nañu fexe ba nit ñi seeni mbir yolom, ndax loolu, ndax sëriñ bi it loolu rek la mën a wax, loolu it la war a wax, te it wax na li mu war a wax. Kon nag nopp yi mu ko jëmale it nañ dégg waxi sëriñ bi te fas yéene koo jëfe nii nu fas yéene jëfe ni jëfe yëfi rek, mooy gën a góorgóorlu, gën a yokk seen yitte ci nit ñi, gën a jàpp na nit ñi seen i mbir. Ñaar yooyu daal mooy soxna wa ñaari point yi ñu ci am nga xam na nga koy rafetlu bu baax a baax a baax. Globalement discours bi lépp lu ñuy rafetlu lay doon.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.